Voilà mbokk yi, lii nag mooy combat spécial bi di dox ci ki nga xam diggante ki nga xamante ne bii moom mooy Bonis bu Kadam ak Bébé Balla bu écrit amul seral. Ñu bëri nee nañ combat bi moo dàq grand combat bi. Ma laaj leen lu tax, ñu ne ma ñaari xale yii dañoo nekk ci ñi nga xamante ne bii booy tudd làmb ci njaare mënoo leen cee ñàkk a boole. Bonis champion la, daan ay moromam, dugg ci ay magam, def fa ay preuve am. Bébé Balla macha allah la même chose, di xale ba nga xamante ne bii bu jàppanteeg yow mën nga kaa ëpp doole, mën nga kaa ëpp yaram, waaye boo yeexee say mbokk lëngal la ne la demal ñibbi. Li waral loolu mooy xereñteef gi nekk ci moom, efficacité bi nekk ci moom ak mën a bëre bi nekk ci moom. Moo tax le 20 combat bi ñu bëri na combat bi mooy dàq grand combat bi. Bébé Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mbaye Babacar, maa ngi lay fay. Di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaaru waaju bu baax. Mbaye, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, di ko sant ñetti yoon, di sant sama papa bu baax, di sant waa Pikine fi ma bàyyeekoo Dakar, rawatina waa Diourbel, di sant tamit waa Xojil bi nga xamante ni sama lépp foofu la. Di sant bu baax a baax waa Ikir amul seral, di bëggee ñëpp ko ci mel ñoom Ahmed Dem ñi, mbay seen bu ci dugg amul frein, gars yi ñoom yi bébé yaamu ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di suñu papa Adama Gakou ñëpp, di nuyu tamit Sidi Diakhaté mi nga xamante moo décroché le choc bii nii, di nuyu tamit ñëpp ñëpp waa Diourbel ñëpp, Alpha ñoom ñëpp maa ngi leen sant, Issa Maram xam nga gars yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax, di nuyu suma adversaire Bonis, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla def lépp jàmm incha allah rabbi.
Bonis, ziar naa la.
Waaw, fay naa la Mbaye Babacar. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa Kadam bu baax a baax, di leen woo si combat bi, ah ñu jàpp comme ni ñu daan jàppe. Di sant sama gars yi ma àndal ñi muy Suudu Diouf, di Mbacke Ibrahima, Aliou Bonis, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma si combat bi.
Xoolal kaw.
Sama diggante ak Bébé Balla, ma defal ko bagage si kattanu Yàlla.
Ñu gis nga amoon fi combat ci veillu après tabaski bi, combat ba àggul, nga amaat beneen combat. Combat bi nan nga koy waajale ak nan ngay waajale Bébé Balla tamit?
Non, Bébé Balla dañ koy waajal comme ni ñu daan waajal suñuy combat rek, ndax yaakaar naa ne Bébé Balla combat la rek comme combat yi fi jaaroon, te ci kattanu Yàlla fi ma jaarale ay moromam foofu laa koy jaarale. Waaw.
Foo jaarale woon ay moromam?
Jàpp leen, duma leen, daan leen. Waaw.
Loolu yombul.
Yombul, ñu liggéey la rek incha allah. Bébé Balla mi gars yi dañuy wax xarañ teefam, waaye xarañut de. Daj deb baa ngi nii, kii si bu naka waar sax après lay comprendre quoi.
Ayca, nee na ni fi mu jaarale say morom fa la lay jaarale, jàpp daan ñibbi.
Mbay, kii dafa kontaan di wax nii rek, ndax xam nga nag boo gëjee bëre nag boobu ba tey mënoo bëre, boo amee combat bu mel nii da ngay kontaan, da ngay wax rek. Waaw, ay sa morom fi mu jaar moom moo la gën a xam ne billaahi wallaahi bu ma ko jàppee dama koy daan. Te bu xefee bu yéexee mu duma ko, su bu ñu bëree mu duma ko, bu xeexee ma daan ko jël bu rëy. Kii tàngul, mënul bëre, amul doole. Kii billaahi wallaahi bu ma ko jàppee mu xam lépp dëgg la.
Ñu bëri na Bébé Balla dafa jël risque ci combat bi.
Man ci risque laa yàgg dox, bi may xale ba ni mu toll ci risque laay dox. Kii jaaxuluma, barki alxuraan karim, le 20 la ñu xam ne kii du dara.
Bi nga ko gisee tey amul lu dem ci sa fit bi?
Ci lan noonu?
Ci tiito.
Ki la laay tiit si moom, ki la la ma ëppee?
Mbay.
La laay tiit si kii?
Gars yi xool leen.
Du xeex, du bëre, du dara.
Kii ba mu ñëwee ba léegi maa ko gis fit bi di raf rafi.
Lan?
Billaahi dafa tiit.
Gis nga man, déglu fii la ma lay wax, déglu ma wax la. Gis nga man su ma amee leen lu may tiit, barki alxuraan karim, ma jël avance bi delloo ko Sidi Diakhaté. Man maa la jëlal sama bopp te dama lay duma, dama lay daan. Te yow da maa war a fay sax.
Mbay, wuyu ma.
Kii xam lu tax mu war ma fay? Ñëpp ko fi yàq ni yàq bu naqari, mu yaakaar ni dañ koy importer indi ko, ma ñëw jàppale ko, jël ko, may ko sens.
Yaa ko may sens wala moo la may sens?
Kii maa Waaw yow, kii kan moo koy jël?
Mbay.
Kii sama ñaar avance la jël de. Sama avance am moom Cheikh Niang sama avance la woon. Moom xam na loolu. Mu yàqu mu dem, mu yàqu mu dem, ñu jox ko mu jël ko. Te ba tey bëriwul. Kii kañ la gëj njaareem? Kii su ma ko bàyyoon mu saxe mbaxe fi, ku koy jël? Maa la may chance, da ngay nangu loolu par la force. Te bu bis baa da nga xam ne maa la may chance, dans la duma naa la daan.
Mbay.
Nee na moo la may sens.
Mbay, kii dafa baax di wax rek.
Kii boos la bëgg moo tax muy jéem a bëreeg man.
Man maa la
Lan la bëgg?
Waaye xam nga ne bëreeg man xam na moom si bopp, moom si jëm boppam xam na ne du fi jële dara.
ëpp bës, yow amoo bës, yow da ngaa am bës, yow da ngaa am bës, yow amoo xorom ba pare nga
Moom defet la fi jële. Moom dafa bëgg boos moo tax mu ñëw jël bonus.
lu ma lay doyee.
Mais xam na ne kii dama ko may saas
Non, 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 non,
Ma yow kenn sens ma damaa
du bëreeg moom.
Bonis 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 booy bi nag booy bi nag booy bi nag
liggéey ba yegg si yow rampe dampe, yow nga am amoo
Kii champion la, ndaanaan dama ko nangul.
booy bi nag booy bi yàgg naa am buzz.
xorom, bu ma la jàppee nga xam lépp dëgg la.
Booy boo demee top 5 ma nga fa de.
Man su ma bëreewut Jurbel fii, maay bëre Dakar, moom xam na loolu sax.
Yow yee Dakar ci naaj bu tàng bi ngay bëre premier combat.
Waaw, man su ma bëriwut Jurbel, ah, maay bëre Dakar.
Déglu ma wax la.
Eh, yéen a bokk heure bi ngeen di bëre nag.
Déedéet mbay, ñëw nga sama combat kañ laa bëre?
Sa combat ak Ranjo baaw fekk na kër ga sedd de.
Huitième combat. Moom nag ci naaj bu tàng lay bëre premier combat.
Huitième combat, man ñaata combat laa bëre? Man ñaata combat laa bëre Dakar?
Ñaar combat nga fa bëre, ñaar combat nga fa bëre.
Ñaata bëre laa bëre, combat laa bëre Dakar? Trois combat laa bëre Dakar.
Man six combat laa fa
Ah, trois
Ñaata combat?
bëre, bokk ma ak yow.
combat laa bëre Dakar. Fii ñaata combat nga fi bëre?
Six combat laa fa am fii.
Fii ñetti combat nga fi amagum.
Waaw, ñetti combat, ñetti victoire.
Ah, fii ñaata grand combat laa fi bëre?
Waaw, yow baabu waay, ay grand combat mbalit
Fii ñaata grand combat laa fi bëre?
Mais combat bi mën nañ cee xaar xeex
nga fi bëre,
Moo tax ngay
xeex.
ay grand combat mbalit nga fi bëre.
jël sama avance. Dinaa la duma, dinaa la daan.
Doo defee dara, doo tus yow.
Barki Seydina Muhammad, xam nga sa kanam gii dinaa la ñaf ba nga xam ne du kii.
Nañ ko ñam, nañ ko laal, nañ ko laal.
Da ngay soob rek, xam nga li ngay wax gëmoo ko de.
Da ngay waaw yow da ngay dara.
Waxal rek, waxal rek, waxal rek, waxal li nga bëgg a wax.
Barki ba bis ba, ba bis ba man lijjantiwuma la, doo dërëm.
Yow amoo fit, amoo yow tapet bu mag nga, xam naa la bu baax.
Yow yaa am fit, yow nga xam doo gis ku yow sa kanam gi amul sa dagg-dagg, amoo sika.
Waaw, du ma gis ku baax na.
Bu ma la jàpp naa la dóor ba nga daw.
Yow xam nga hôpital Louga bii amagut gan.
Yaa fay dem nag, yow la ñuy dem de, yow yaa fay dem.
Ah, fii nii amagut gan, xam nga ne. Ah, ba nga ñëwee fii ba léegi dem yóbbaguñ la ardo. Dinaa teppi sa kanam gii nii.
Billaahi yaa fay dem. Doo defee dara.
Yow comprendre
Teppi.
Yow ngay sóob nga naan ay nang da nga mën a teppi kanamu kenn sa loolu da ngaa mën a dóor.
yow waxate nga. Yow xam nga ne wax rek mooy sa liggéey.
Damay wax di jëf nag, dee ci boole ak jëf.
Yow wax. Xam nga signature contrat lañ nekk.
Barki alxuraan, yow ngay tapet,
Wax ji moo ko jour combat wala vingt ma jàpp la duma la daan la.
doo def dara. Waa ba bis ba na nga dëggal
Yow compose.
Mais Bébé Balla, li ma bëgg a xam, gaa yëpp nee nañ combat bi risque la, yow nee nga du risque ndax yàgg ngaa jël risque.
sa bopp de. Baax waaye mbay, man xaw ma, man di may gisee ni xàmmeewu ma doomu dëkk beeg borom dëkk bi.
Mbay, kii moo la gën a xam dama koy duma, dama koy daan. Kii moo la gën a xam loolu.
May ma rek ma wax.
Ba nga ñëwee ba léegi dama gis muy tëf tëfi di rëf rëfi di jéem a noyal naan ay grand frère nga ak affaire yooyu noonu.
Xoolal yow ndax yow kuy nuyoo dina jàkkaarloo yow.
Yow compo de.
Baax na.
Yow xam nga da nga dégg trou bonus, xamoo bonus.
Barki Seydou, yow bu doo dërëm, doo tus.
Pare laa la yow di nga comprendre.
Billaahi bu ma la jàppee dama lay duma, dama lay daan. Maa ngi la koy wax, gëmoo ma. Ba bis ba.
Say bagage yaag say bagage laay tañeex yóbbu la syndicat. Di nga ñibbiwaat fa nga jóge woon de.
Waaw, ok. Yow da ngaa gëj a bëre, moo tax ni ngay taxaw ni di bari wax.
Mais Bonis, bala ñoo woote, bala ngeen a woote, Bonis, est-ce que pare nga pour xeex ak xale bi?
Mbay, ñun dañuy préparer suñu combat comme niñ ko daan pare. Kii bu xeexee, kii du xeex ak man.
Ah,
Kii bu arbitre sifflé mu yooru.
Barki alxuraani karim, taxawal dëggal sa bopp.
Billaay wallaay taalaay. Kii du dëggal boppam. Barki Seydina Muhammad, bu arbitre sifflé du dëggal boppam.
Bu ni see Ablaye, taxawal dëggal sa bopp, taxawal dëggal sa bopp, taxawal nga dëggal sa bopp.
Billaay wallaay taalaay. Amul ay Ablaye ak yooyu noonu. Man démbu démbu orange yee nekk sama nekk sa koñ laa ko jëlee démbu.
Mani
Man maa la gën a xam jaru ay Ablaye ak yooyu noonu.
taxawal dëggal sa bopp. Xam nga keroog fekk naa la ca paaye ngay ut wàllu foofu.
Waxal lu la neex. Syndicat barki Seydina Mohamed, lundi passé, barki Seydina Mohamed, lundi passé 2 kilo orange laa jëlee sa koñ.
Dëggalal sa bopp ta bàyyi wàllu yi ngay ut fii, kenn du la jàppale. Dëggalal sa bopp.
Man maa la gën a xam 100 000 yoon.
Baax na, baax
Yow compo sax
fan mooy koñam?
na.
moom xam na. Barki Seydina Mohamed laa ko giñal. Syndicat lundi passé fa laa jëlee 2 kilo orange.
Dama ni gis nga ñi yor sa cal, ñi yor sa cal dama leen di laaj, ñi yor sa cal dama leen di laaj, dañuy topp sama ginnaaw.
Mu ñëw ay Ablaye ak yooyu noonu. Yow mënoo si man xeer lu ñu xool bàyyi mënoo ko si man. Waaw, yow comprendre man kenn yoru sama man ñi ñoo yor
Ayca, woote leen, kàddu gu mujj gi, woote.
Barki Sëriñ Bamba, déglu ma wax la, Ablaye Gueye, dama lay duma, dama lay daan,
samay cal ñi ñoo ko baax na.
La bala ngeen a woote, lan ngeen di wax Sidi Diakhaté?
dama lay duma, dama lay daan. Baax na, baax na.
Ñii ñoo yor samay cal. Yow mënoo ci man xeer.
Dama lay duma, dama lay daan. Wax naa la ko, gëmoo ma.
Yow xeer mënoo ko ci man.
Dinaa la waye diloo fii.
Waaw, baax na.
Barki Sëriñ Bamba, dinaa la da nga dëggal sa bopp rek.
Li ci kanam raw li bët. Waxal rek.
Bul jël ku ba xam bis boo mbëkkee dootoo mbëkk.
Waxal rek.
Affaire ay yii de, ay boobu rek, affaire ni non non.
Yow li ma wërte woon mooy bu la neexee nañ ko may fii léegi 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 léegi.
Nañ ko ñam léegi, nañ ko ñam. Yow pare woo sax, dinaa la duma, naa la daan.
Non, le 20, le 20, le 20, le 20 du yomb.
Maa ngi la koy wax. Na nga taxaw dëggal sa bopp.
Le 20, le 20, xam naa ne ku yéex a ñëw ci stade bi doo am foo toog.
Mbay, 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 kii arbitre bu soufflé la fe.
Waaw.
Billaay wallaay taal da yooru. Man xam naa ko.
Yow lan laay yooru ci yow, lan laay yooru ci yow, yow lu may yooru ci yow,
Yooru maa la. Kii du gis ku. Yooru maa la. Arbitre bu soufflé muy yooru. Kii bu dëggalee booba ma duma ko.
Non, champion la nag.
yow doo duma kenn, da nga dëggal sa bopp rek.
Barki alxuraanu karim, dëggalal sa bopp rek.
Barki aw, yow da ngaa mën a xeex, yow kan nga mës a duma?
Waa si yow laa ma mën a xeex.
Yow ku la door nga songu, mënoo xeex, te boo xeexee ma juum loola.
Xam mënuma xeex. Si yow laa koy dinaa la duma, dinaa la daan.
Doo duma kenn yow, yow doo defe dara.
Hôpital Louga bi moom moytuwul. Fa ngay jaar doog a ñibbi xam ne fii.
Yow ngay tapet bu rëy nga naan ay nangam sangam. Yow da ngay
Ayca, ayca, loo leen di wax Sidi Diakhaté, ngeen woote waale.
Sidi Diakhaté li mu tëgg moom, barki alxuraan kenn lii moo dàq grand combat bi.
Waaw.
Man ku ma xam-xam ni man lu ma wax dama koy def. Ah, li ma koy ñaan mooy li mu wax na ko def.
Kañ nga mujjee bëre?
31 décembre bi passé, bokkuma kii ki bu amee combat bala muy amaat combat yàllaa xam.
3 juillet avant comme saison bi tëj laa mu yëpp Dakar.
Dégg nga mu naa 3 juillet.
Ah waaw,
Man ma mujjee bëre 31 muy ma déglu ma wax la, man damaa def saison bu exceptionnelle.
mais loolu man sama combat bi moo ma yàqal, combat Bombardier ak combat Bombardier, combat wuyu ma, combat Bombardier ak kii ak Eumeu Sène.
4 huit ma ci 8 mois 4 victoire laa ci am. Déglu ma wax la, yow loo bëre day yàqu. Loo bëre day yàqu, amoo xorom.
Waroon naa si am combat, mais sama combat bi moom moo ko yàqal le 27 waroon naa si am combat.
Waaw, yow loo bëgg mu yàqu.
Ah mais combat bi moom moo ko yàqal. Mënu ma jël le 20.
Nga ne benn saison da nga cee bëri quatre combats.
4 combats 4 victoire, tëj sama saison am bëti.
Yow feetewul wax ji rek, na wax rek, waxal rek.
Kan ak kan la?
Ah,
Kan ak kan la?
Yow dinaa la dubba, dinaa la daanoo kenn, da ngay soob rek, dañ la daan mu nga soob.
daan déglu ma wax la, daan caatu, daan Modou Lo pare, daan caatu Malaw, daan Hercule, daan Ran Diop, dugg top 5 nag, nekk meilleur sud de l'année nag.
Booy bi la waye diloo,
Teg si dégg ma, yaa ngi may dégg.
Nekk numéro un.
Top nekk numéro 1.
Nekk fa un mois kenn génnewu la.
Waaw, barki Serigne Bamba, xale dafa màgg nag, saf sap ak njar ndem am doole.
booy bi la waye diloo, booy bi la waye diloo, booy bi la waye diloo.
Waaw waaw waaw.
Ah booy bi la
Ayca, wooteel, wooteel mu gaaw.
Wuyul fii ban booy moom way di loo
am na booy bi ko waye diloo de, ki la daan doo ko wax, doo wax ki la daan.
Waaw, wooteel, wooteel mbër.
booy Kaasa moo ma daan.
Booy Kaasa,
Waaw
Wooteel, wooteel.
waaw booy Kaasa sama booy la nag, sama formation la nekk.
waaw, léegi sa booy la. Waaw waaw, jeex na, làmb la, làmb la.
Booy Kaasa man maa ko jàngal lamb
Yow da ngaa mën a jàngal kenn, yow da ngaa xam dara bay jàngal kenn làmb, yow da ngaa xam tous,
billaay wallaay maa ko jàngal lamb. Booy Kaasa sama booy la.
Mbër, wooteel.
yow da ngaa xam dara.
Waaw booy
Gëm taxawal sa bopp te bàyyi booy Kaasa, yow laa amal contrat.
Wooteel.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, di woo xam nga Fass, xam nga di woo ñëpp daal, vraiment ñëpp jàpp si. Waaw, open press nag xam naa le 13 lay doon incha allah rabi. Maa ngi ciy woo ñëpp. Xam nga di woo waa Pikine, di woo waa hôpital Fann, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, ku si mel ni ñoom docteur Khadjata Diallo. Xam nga ak suma papa Mboli.
Wuyul ama dem.
Xam nga ah di woo tamit aju seen surtout. Waaw, Mbayang Ngom.
Le nouveau maire de Patar.
Ah waaw, di ko woo bu baax a baax. Di woo aussi tamit sama futur maire boobu nga xam ne ndeysaan daf may jàppale, muy kii nekk Sambay waaye Baara Seen, ndeysaan moom it maa ngi koy woo bu baax. Waaw, mu jàpp si t-shirt yeeg billet yeeg lépp. Xam nga di woo ñëpp daal, waa Ndiar, waa marché Nduma Diop, képp kuy bëggee Bébé Balla rek maa ngi lay woo bu baax a baax ci jour bi le 20 ñu teel a ñëw occupé place yëpp. Barki Serigne Bamba, ma jàpp kii
yow da nga yow su ma tëddoon sax ma
Xam na ne sa dugg si day neex le 20,
duma ko daan la.
yow su ma tëddoon nag maa mën a fubal ba nga naan waay.
luñ mën a xaar ci chorégraphie.
Est-ce que xam nga kii nii combat Dakar sax doxoon nañ ko, laaj ma ko sa magu.
Yaa
Waaw
ayca mbër, wooteel.
Waaw may comme kii dafa baax di wax rek, kii dafa kontaan, xam nga jour tey jour wax la, mais kii bu ñu sumee ko dong li si diggu géew,
Xale bi ñeme na la lool, jaaxal na ma trop. Day
waaw, nañ ko ñam léegi.
billaay su ma doxee wuti ko mu dox mu daw, billaay walaay taalaay day soob rek.
Nga ma ay yow jugal fii, yow lan lay dox yow, yow lan laay am benn xel ñaar kenn du ñëw fii, boobu kenn du ñëw,
Avant loolu maay woo waa Kadam fi ma jógee, waa Dom, waa Mbaqaan, waa Njabaay, waa Laañaar, waa Njoxoba, waa Njaañ bu mi.
ñëppay xaar.
Xam nga sama gox, man mbiru gox laa, billaay walaay taalaay.
Yow jigéen mburu gox ba ama ñaar taxi lay topp nga
Comprendre nga, man dafa am lu tax gars yi di ma fi bàyyi, mais du leneen. Kii sibut nag, kii yëpp na de.
place lay indi ndax
Yow dugg nga foo xamante ne xamoo ko sax, après ngay comprendre.
billaahi ci jàmm laay wàcc incha allah rabbi, dama lay daan bu toogal
Di woo Cheikh Ndiaye commerçant marché Dior, Babacar Fall sama gara, di woo waa Jamalaay, waa Parcelles Assainies ñëpp. Waaw, comme niñ ko daan defee, xam nga ñu jàppale ma si billet yeeg kaar yeeg affaire yooyu noonu. Di woo waa Kadam nag, surtout ma sama gars yi ni Aliou Bonis, kenn demul mu des, Suudu Diouf Mbacké, Ibrahima Galaay, sama gars yi, sama ménagère gara Suudu moom mention spéciale. Di woo Saltige Ngagne Diagne, di woo waa Dom ñëpp daal, maa ngi leen di woo si combat bi.
looy wax Sidi Diakhaté?
Sidi Diakhaté mention spéciale, wax di yàlla amul len luñ koy waxal lu du di ko sant di ko gërëm, ndax combat bu toll ni mu ñëw taxawal ko Diourbel, wax di yàlla muy jàppale ay doomu Diourbel.
suura du la indil fas de, dama nga dee nag kii mbaam nga koy indil.
Am nañ ci moom kontaante bu baax a baax. Li si des si ñun la dese, te incha allah ci kattanu yàlla nañ mobiliser def li ñu war a def le 20 mars ci kattanu yàlla. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma nag, soutenir ma, ma jàpp ba bala duma ko daan ko. Waaw.
Waaw, baax na.
Jaajëf, mi ngi noonu, incha allah rendez-vous le 20 fii ci stade Ely Manel Fall ak Sidi Diakhaté production.
Mbay mënuma ñàkk a woo, mënuma ñàkk a woo sama mafia bi, ñoom Aliou, ñoom Yoro, ñoom Mamour, ñoom Mbeng Couture, gars yi sama gars yi noonu.
Lu des? Waaw. Waaw. Waaw, ñoom Aliou. Boo yu neex. Waaw.
Gars yi dañu war a def fii lu leer nañ, billaay wala ñuy pare lu rëy nag.
Mais est-ce que gaa yooyu bokkoo koog Bébé Balla?
Gars yi ñuy non gars yi ñuy pare lu rëy, billaay walaay ñuy pare lu rëy rëy waaw.
Ayca, mi ngi noonu, rendez-vous le 20 mars fii ci stade Ely Manel Fall ak Sidi Diakhaté production. Jaageen jëf. Mbokk yi, ñi ngi ci li nga xamante ne bii nag moom mooy cappaandaw gi. Wolof Njaay naan ko daj dëpp gi. Ku ne xam na ne Sidi Diakhaté le 20 mars ñaar ñi nekk sama wet ñooy bëre grand combat bi. Muy dox ci diggante Boubou Thiaski ak ki nga xamante ne bii mooy doomu Mbàkke. Boubou Thiaski nekkatul ku ñuy présenté ci làmb ci diwaanu Njaareem, ndax ténor yi fi nekk yépp bëre na ak ñoom. Maa bëre ak ténor bu Jurbel, loolu doy na palmarès. Maa bëre ak Seex Ñaa, loolu doy na palmarès. Maa bëre ak Kati Junior, loolu doy na palmarès. Kon mën naa ne nekkatul ku ñuy présenté ci làmb. Wante xale bii nga xamante ne bii mooy doomu Mbàkke, xàllaluñ ko yoon de, macha allah. Maa ngi fàttali ko bi muy soog a dugg Jurbel, Jóge Mbàkke, dafa ñëw ñu ne ko mënagoo dugg ci arène bi, mu takk ngembam dugg ci àll bi di rey boppam ci mbappat yi, di wone boppam, dugg ci suñu mbokk séeréer yi nga xamante ne bii nag suñu naan làmb ñoom ñoo tax muy bëre di daan, di jël ay drapeau, di jël ay nag, di jël ay tonne ciment, ba yàlla dugal yàlla dogal mu dugg ci biir arène bi wone boppam. Moo tax ma ne xàllaluñ ko yoon, ñëwul rek ñu ne ko da ngay dugg ci arène bi, ndax làmb dafa am yoon. Dafa ñëw jaar fi mu war a jaar, rampe jaar fi ay moromam jaar ba agsi au sommet. Kon nag bu yàlla dogalee tey mu war a bëre ak champion bi nga xamante ne bii mooy Boubou Thiaski, mën naa ne làmba leen boole ñoom ñaar. Kii moo ko jiitu ci làmb, Boubou Thiaski moo jiitu doomu Mbàkke ci làmb, wante doomu Mbàkke tamit dafa rampe ba yegg si, marqué ay empreinte am ci làmb ba yegg si fu mu war a yegg si. Kon mën naa wax ne le 20 mars incha allah Sidi Diakhaté tëgg na combat ba nga xamante ne bii combat njarndem la, ndax làmb booy boole da ngay boole ñaari naataango, làmb booy boole da ngay boole ñaar ñu ñeme wante, wante làmb booy boole da ngay boole ñaari mbër waada macha allah. Kon Sidi njaareem amel nañ la njukkal, ndax combat bi nga décroché du combat bu ndaw. Combat bi nga décroché yaakaar naa le 20 incha allah ngay xam lan la jaral waa Jurbel, ndax le 20 bu ñu jullee tàkkusaan ba pare stade bi am naa yaakaar ne fu ñu sànni mbattu day fees, ndax Jurbel bëgg nañu làmb, xam nañu làmb, te làmb rek la ñuy dund. Comme que nag tey bésu wax la, àggaguñu ci jëf. Le 20 incha allah ñoom ñaar ci la ñuy jëflante. Ñoom ñaar nag fi mu toll nii xiifante nan. Maa ngi gis boobu mu ngi xiiru, doomu Mbàkke mu ngi xiiru, wante incha allah nañu waxante tey rek jëflante. Incha allah le 20 lay am. Tey bataille psychologique la ñuy def, li ñuy wax signature de contrat la ñuy def. Ku ci nekk wax ni ngay waajale bis bi, ku nekk wax li ngay andi, ku nekk wax li la combat bi jaral, ak ku nekk wax fi nga teg combat bi. Su ko defee rek ma nuyu buubu mi nga xamante ne bii moo nekk sama côté ndeyjoor. Mbër maa ngi lay nuyu di la wax bisimilah, salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Caméra bi fayee.
Maa ngi nuyu sama mbokk yi, ginnaaw bi mu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Seexuna, di sant Maam Lam Fall, di sant waa Jurbel bi yëpp, di sant sama mbokk yi nekk Mbàkke, di sant waa Caski, waa Yaxuña yi, waa Dala, waaw tund bi yëpp, Kadam, Mbayaar gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi bëggee suma minaseer Suudu, nekkatul minaseer man ak moom, suma nijaay la, suma jawrin la. Maa ngi bëggee doomu Jurbel bi yëpp, di leen ziare, di wax ne comme na woon fa woon rek li ngeen ko xame woon, seen doom ñëw na. Waaw, bu dawul ba combat bi du yàgg.
Nuyu woo sa adversaire de, doo ko nuyu.
Non, sama adversaire non, dama ko fàtte woon. Maa ngi koy bëggee muy doomu Mbàkke. Bu ñu yëgoon sax doomu Géejawaay daa dem làqu ji Mbàkke rek. Géejawaay la juddoo, ñëw làqu Mbàkke naan ay doomu Mbàkke. Waa Mbàkke dofuñu de. Maa ko fa ay mbokk fop. Waaw, dara réeru ma biir Mbàkke. Dañoo sonnagul nag. Cinq lañ, six lañu. Cinq yi bu féete nañu côté, moom mii moo des. Te bu soobee la dama ko.
Cinq yi noonu def ak ñoom.
Cinq yi ñoom ñëpp combat bi yàggul. Sama diggante sa waay fii gis ngeen.
Cinq yi fàttali ma kan ak kan la.
Cinq yi mu ngi cinq yi mu ngi mel ni Noiro. Noiro daan naa ko. Daan muy mu indi mi moom mii mu indi.
Kan la andi? Ki ko andi tey.
Ki ko indi nii tey mooy sa waay mi borom kab bi.
Waaye man xaw ma ko de, waxal turam. Nu mu tudd?
Waaw, dama tiit, waaw, Boy Niang.
Boy Niang, waaw. Ak Deux nga wax, deux.
Trois ngi noonu ah. Boy Niang.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Caat.
Caat.
Caat. Caat xam na ma xam. Fu ñu bëre man ak moom. Fii Sénégal.
Continuel rek, loolu après la, continuel. Buy contesté après la, continuel.
Loolu léegi.
Doomu Mbàkke ak Caat.
Loolu.
Bëree waxal rek.
Loolu.
Avancé maître.
Fi ñuy fi ñu
avancé maître, dama lay song fii ñu commencé bëre de.
Song ma. Yow nga song ma.
Waxal si caatu yaaram fan ngeen bëree.
Yow nga song ma yow.
Tungu ne du teew ñuy nataal.
Yow mi nga song ma yow.
Non, noppi rek na wax si caatu yaaram fu ñu bëree.
Yow nga song ma yow.
Voilà, mi ngi noonu. Doomu Mbàkke ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Di nuyu
Sa waaye ngi nuyoo nga koy ruube, nuyoo bi sax àggut.
Maa ngi leen di ziar, di nuyu xalifa Murid yi, di nuyu xalifa Baye Fall yi, di nuyu sama sëriñ sëñ Galas Mbacke borom Daaru Rahman, di nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne mooy suñ jëwriñ ci Yoonu Baye Fall, di nuyu Tafa Ndiaye sama doomu ndey, di nuyu sama ménagère sëñ Ablaye, xam nga, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu sama doomu ndey Mamor, di nuyu waa Mbacke Bawol gépp, di leen ziar, di leen bége, di leen kontaane. Cinq yi mu doon wax day wax rek mais du jàll. Mbacke ñaar rek la fa bëreel te ñaar ñëpp yàlla moo dogal mu am ndam seen kaw, loolu dañ ko koy nangul. Moo daan booy ñaan tudd turam mais dama koy tudd. Moo daan Noiro dama ko koy nangul. Mais moom ay rakkam dafa indi ñëpp ma daan leen, na bàyyi loolu xel. Da ngaa indi tampon sa biir dëkk, ma ñëw nga ne ma doo tuus te doo dugal nombre. Bu fekkee li may wax amut, yàlla bu ma am ndam sa kaw. Ma jàpp tampon duma ko jakataa lañ ma taalal ak oto lumière soq moo ma indi keroog ñée ngi nii. Ma jàpp tampon duma ko daan ko, mu indi zos bu kanam encore ñu lëng ko yóbbu ci stade bi, moom moo des. Waaw, maa ngi moom bu day wax nii rek mais tout tout la.
2-2 la.
Waaw, instant bii nag triple bi fii lay ñëwee ci kàttanu yàlla.
Mais
Kan mooy Bombardier? Damaa xam Bombardier. Kan mooy Ahmed Bombardier?
Ahmed Bombardier xamoo ko?
Moo xam yaa ngi commencé inventé di
Ahmed Bombardier xamoo kan moo ko indi woon? Mu jógee Mbàkke gii ñu indi ko fii.
Mbàkke kuy Ahmed Bombardier? Man xaw ma Ahmed Bombardier. Bu école lit njoogu ja dëkkun Mbàkke.
Waaw, bu leen neexee xam nga fi mu nekk nii loolu yëpp fi mu nekk nii jarul wax.
Loolu sax amul sens, man ak yow la buubu.
Kii
Ah
xam na. Gis nga xob li ko dugal ci pax génnewu ko foofu. Wax na nag bu dugal boppam ci boobu caski. Xam nga def ne man maa teg combat boobu. Wallahi la asim billaahi wallahi wa taala combat boobu xaw ma nu mu demee. Ñëw naa stade. Gis nga bi ñu taay lumière oto bi, man bu fekkonte ne li muy wax ni lu am la, combat bi du yegg ndax mënoon naa koo yàq. Moom mu ne man maa ñëw ne doo tuus. Mu walbateku ne man.
Mbaye Babacar, loolu indiwuñu fi, mais Tafa Ndiaye ngi nii. Li may wax ay télé ñoo ma tiim. Moom moo taxaw keroog ci buntu bi, buntu këram la làmb ji amee woon caski. Déglu ma, moo taxaw ci buntu bi ni grand combat.
Mais yéen ñaar.
Déglu ma rek ni ma grand combat doo dugal cinq personnes bay dugal 10, deux personnes laa dugal keroog. Kii dafa am lu ma lebal, nee nañ xale boo koy lebal na nga ko lebal lu baax, ndax bu màggee day fàttaliku. Maa ngi moom ñun ñaar, entre man ak yow, waxuma ñeneen ñi, ñeneen ñi seen yoon néew si, bëre nga ak ñoom, man bëre na ma ak ñooñu ba pare, mais entre man ak yow règlement de compte la, loo xam suñ diggante dañ ko war a lijjanti.
Waaw.
Bi may gone danga maa lebal loo xamante ni waroo ma ko woon a lebal te dama koy fay. Dégg nga ma bu baax. Voilà.
Wax nga ko sànq, dafa mel ni yéen ñaar règlement de compte moo am seen diggante.
Kii
Mais xale bi ñeme na la, ñeme na la nag, loolu jaaxal na ma trop.
non xam nga borom fanweeri at ak nangam bu taxawee fii naa am ay xale, man loolu daf may jaaxal. Man maay mag, moom mooy xale, na ko jëfe. Bu arbitre bi soufflé na dox sama billaay li fii laa la koy wax. Kii su ma doxal ci kawam ko mën naa niil. Du bëre. Arbitre day soufflé mu nekk fii di def nii, dama koo yàgg a xam. Moom bi ko Noiro di daan ca ñoo ko yóbboon stade, man ca laa bokk, keram laa añee. Jógee sama dëkk dagg sama liggéey dem yóbbu ko stade, Noiro daan ko.
Kon ay waay ngi ay yéen nekkoon ngeen ni waay.
Yaa ngi dégg? Benn jour laa dem Mbàkke mu toog comme ni mu toogee nii. Ne nañ ma jox boobu caski. Ma ne yàlla baax na. Bul jàpp ne boobu caski daa tëdd dina law de. Yaa ngi dégg? Combat boobu ñun ñoo ko yóbboon stade. Yaa ngi dégg? Géejaali toog barke Seydina Mohamed ba mu damee seen sees ba. Billaahi ci ñi ko taxawul man ci laa bokk.
Mbay kii li muy wax, déglu ma Mbay, kii li muy wax amul njariñ.
Yaa ngi dégg? Daa daw ak ngem.
C'est des détails yoo xam ne amul benn sens.
Man li may wax lu dëgg la ci man, man lu may wax naturel la ci man.
Déglu ma rek, kii sama diggante man ak moom affaire de partenaire lay indi, affaire de gain, bëgg ci dugal benn champion te maa ak
Daw nga fii nekkee. Amul dugal champion de.
moom gain munu ci am. Man maa jëloon sama avance di bëre, yoonam nekku ci. Lan moo ko indi sama kër? Ñoo di affaire de gain, gainoowu ma ak yow mbokkaa. You understand me?
Eh, Gambie nga jóge quoi.
Ay come real strange me.
Gàmbi la demoon.
Dama am doole, barke maam Cheikh Anta, xale bu ndaw laa, dama am doole. Buubu dama la seetaan ci làmb yi ba tas, ngay def luur may def lese, ba ma ñëw dugg luur. Dem naa làmb Touba Fall deuxième fois, loolu nga ma def béton, mais moo nga toog du ma bàyyi ma fen. Keroog maa finalu béton di bëri demi final, nga ni ñoom suudu bu doom Mbàkke ku ci finaloog moom ci booy dalay daan, du seen morom.
Loo wax rek waat ko.
Tas làmb ja, barke alxuraan bu amut yàlla bu ma la daan. Li may wax kay du téere la. Ma ne la jëlal ngemb nga ñëw ci digg géew bi ma daan la. Nga nekk fay bëri wax di bëri wax ba làmb ja tas. Nee naa la maa yow fi ñu jaar dafa bari.
Waa léegi bëri naa ba combat bi taxaw.
Le 20 lay leer.
Man dama koy ñaan bul daw.
Mais lu tax nga ñeme ko?
Buñ la xamee ngay layam layam.
Lu tax nga dafa mel ni da nga koo xam te xamul.
Waaye yow góor yàlla bu toll ni man jël sa avance nga naa ma ay Samba Ndiaye ak Demba.
Nee nga xale nga da nga am doole. Nee nga da nga xale nga da nga am doole.
Ko meñ ko waa yow nga
Yaa ngi dégg? Wax lu ma dëgg rek man ay menkoog yooyu ay menkanteeg yooyu noonu man ñoruma.
Mais loolu ay terme la rek.
Dem fi ay Gambie fii ñu lay filmer nga naan lu entraîné woo de.
non, dama doon nelaw, dama doon nelaw.
Da ngay liggéey. Caski moom ku koy daan da ngay liggéey.
Mais le 20, le 20 ngay xam ndax dama doon nelaw wala dama doon liggéey.
Bul daw rek na nga dëggal sa bopp.
Après ngay comprendre,
Le 20 lan mën a xaar?
Waat naa ko si yàlla yow fu ma nekkee.
après ngay comprendre. Yow doo gis ku Buubu dama laa xam de te xam say sarax nag.
Man waaw.
Ceebu yàpp rek la say sarax di laaj ak cere.
Rek.
Cere yàpp ak ceebu yàpp.
Jeex na.
Kese.
Kepp. Yaa ngi dégg.
Voilà.
Manager am nee na dafa bëgg a yeew ñetti gaynde ci benn buum.
Ceebu yàpp boobu nga wax ak cere jeeg yooyu noonu.
Nee ko man yeew naa ñaar te dama siy dolli yëkk bi.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg.
Ah,
Waaw. Nee ko dama siy dolli yëkk bi.
yëkk bi neex te yeew de.
Ah, neexut dugg si kay arbitre soufflé moo gën a wóor.
Dugg si buubu caski rek. Mu yéeg ci kaw fos wi.
Non, dugg si arbitre na indi fas bi nag jour boobu, loolu laa koy ñaan.
Tegoo tengaade bi.
Ay xiiri gadron moo koy jëlee ci stade bi. Damay pare waa CNG dañ may aj.
Man lu ma war a man lu ma war a indi, man lu ma war a indi, man lu ma war a indi.
Na nga indi fas bi dégg nga, ngir yàlla rek. Come on fils, come on baby.
Man buñ ma digaloon 10 gëlëm dama koy indi.
Boo ko indee nag ay xiiri gadron moo lay dàqe ci biir stade bi.
Yaa ngi dégg. Signature moom dafa man mais buñ ma digalee ay 10 gëlëm dama koy indi.
Dinaa la ko timbax ba nga xam ne timbax naa ko, bu arbitre soufflé ma timbaxaat la ko.
Déggoo ma de. Buñ ma digalee 10 gëlëm dama koy indi.
Sànq buubu nee na ma coow li dafa bari rek, mais doomu Mbàkke ñemewul a taxaw samp ay tànkam xeex ak man.
Kii xam lan la fi nekkee.
Cheikh Niang moo ko jàpp dóor ko mu daanu, mu ñëwaat mu nooju ko mu xalangu. Man maa daan Cheikh Niang.
Cheikh Niang daan na ko ñaari yoon, loolu dëgg la.
Déglu ma rek, man maa daan Cheikh Niang, maa daan Zos bu kadam, maa daan Siteu mi nga xam mooy njar ndeemu fii, dama koy wax. Tampon mii booyam di poulain maa ko daan. Noiro mi muy wax dama ko daan ñaari yoon mu daan ma. Man maa daan buur, maa daan asafurla Gris Junior, maa daan booy reef, maa daan Lat Joor bu kees. Dégg nga ma, maa daan Golden Fara, maa daan waxambaane. Man li ma bëre moom moo ma jiitu ci laam, mais li ma am ci combat na mais amu ko, ndax moom dafa ragal. At ba at lay bëre wala ñaari at.
Loolu moom du ma ci wax.
Barki sëñ Bamba maa ngi ci ay 25 combat.
Loolu du ma ci débat.
Billaahi
Nga ne buubu dafa ragal.
Loolu du ma ci débat. Buubu daa ragal.
At ba at lay bëre wala day toog lu yàgg.
Buubu dafa ragal, loolu du ma ci débat. Xam nga waa Jurbel moom yëg nañu seetaan buubu. Buubu dafa ragal. Loolu boo ko waxee bu ñu seetaanee si bi seen débat du ci bari. Buubu daa ragal moom. Yow moom tey fii ñu tax fii ñu toog nii bu ñu joxoon ay paaka ne dugg leen ci biir yéen ñëpp ngeen gën di dugg. Billahi waa Mbàkke ab niw la ñu jël si.
Non, làmb la ñuy def ci wàllu domaine paak.
Comprendre nga? Gis nga fee, gis nga fii.
Non, làmb la ñuy def.
Déglu rek fii.
Yow da ngaa waroon a wax ni su arbitre soufflé woon léegi suñ diggante maa yow ñu dem ci digg enceinte bi lan mooy xew, mais ay waxi paak loolu waxi sareet la.
Dañuy toog. Dañuy toog. Dañuy toog. Dañuy sa loxo waxal rek tubul ma laal teel say yaram.
Baal yooyu dugguñ si domaine ay jam. Non, laalu ma la de, du ma la laal de. Man dama
Yaa ngi dégg?
Ay ca waaw.
gëm règlement, dama koy respecté.
Lii muy wax nii, xëy na wax moom wax mënul ñàkk.
Yow doo diba, yow dañ la doo waga. Sa fit day maas.
Comprendre nga? Wax mënul ñàkk. Mais kii li ma lay wax fii laa la koy wax. Bu arbitre bi soufflé mu dëggal boppam, combat bi du yàgg.
Ah,
Waaw. Te moom bu dëggalul boppam, déglu rek, bu dëggalul boppam bu arbitre bi soufflé fu mu nekk dinaa ko fa fekk.
fu mu nekk nga jëli ko.
Xam nga nee na moom am ma fit, moom mi am fit na dëggal boppam.
Mbay
Jant bu dëggalee boppam combat bi du yàgg.
mbay
Boobu caski am na yoo xam ne bëriwul ak moom de, nekk foofu di def nii di jéem a yu loolu demul.
mbay
Yaa ngi dégg? Kii fu mu dal te doonul ci fu am kii day toj.
Ah,
Billaay walaay taalaa ñi yàgg nañ ko fee seetaan.
mbay
Comprendre nga? Kii amul may wax ak moom lu arbitre bi soufflé.
mbay instant yi nii faaru wax la yor du jeexal.
Bu arbitre bi soufflé na dëggal boppam.
Mbay, ay dëggal sa bopp ak doo dëggal sa bopp amul solo. Laam ji bu laajee ma yéeg ci kaw zinc bi, dama yéeg ci kaw zinc, mais li ma soxla mooy na arbitre yëkkati sama loxo. Ndam ci kaw Buubu Caski ci kàttanu yàlla. Yi muy wax nii amul sens.
Nii la fi ay niil.
Dégg nga bu baax li ma lay wax.
Xawaalu naan.
May wax gars yi sama open press incha allah le 11 la Mbacke terrain gaar ba, di woo waa Mbacke bool gépp, di woo ñoom Baylaat Seck, ñoom Mamor, di woo gars yëpp.
Da leen di nax de, Géejawaay la dëkk.
Xam nga di leen wax ni leen seen doom, seen xarit, seen rak, seen lépp moo xewle combat le 20 mars incha allahu rabbi.
Dëkkul Mbàkke. Géejawaay la dëkk, daw làqu la.
Open press bi le 11 la terrain gaar ba, ñu tuddee ko suñ jëwriñ ju mag muy Ibra Ndiaye nga xam mi ngi def bay waaram ci politique ci APR, di ko kontaane bu baax.
Moom la ci am de open press bu baax.
Li muy wax nii amul sens. Ay Mbàkke nga juddoo, Géejawaay ak Sangalkam. Man sama papa titre foncier la am Mbàkke, samay mag Mbàkke lañ juddoo, samay rakk Mbàkke lañ juddoo, ñëpp. Man seulement si juddoo Géejawaay, doomu Géejawaay laa de. Xam lu tax? Sama papa fonctionnaire la doon liggéeyee Grand Moulin de Dakar, na ma gars yi jégal ci pib bi. Sama yaay nekk Géejawaay ak moom, ma juddoo fa, mais teew deretu Mbàkke moo ne fii ndax maa yor couleur bi. Yi ngay wax amul sens. Yow fa nga dëkk samay mbokk la ndërngal këpp wër la siboo sax naka waar.
ay ca wooteel mu
Voilà. Muy Mamor sama waa ji comme ni ma koy waxee, Baylaat Seck DG Galoba comme ni mu ko daan defee rek, jënd bee yi ñu duy stade ba mu fees dell ci kàttanu yàlla. Waa mouvement Mbàkke moo ma ñor, Tafa Kama prési ñu ngi lay woo, ah di woo grand Ibra Ndiaye sama xarit sama doomu nday, ah di woo autorités yi nekk Mbàkke yëpp, bàyyiwuñ kenn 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 kenn, ku lim da ngay jum. Di woo nag sama papa Père Mun Ndiaye borom Gambia, ah na téye fi mu daan téye rek incha allah ñu defal gan gi bagage ñëw Gambie feetewaat comme niñ ko daan defee. Ñi ngi bëggee sëñ Massamba Ndour borom léppay baax, ñu ngi koy ziar moom it di ko kontaane, mooy suñ jëwriñ ji suñ lépp. Di nuyu sëñ Ablaye sama sëriñ Sama xarit, sama ménagère, di nuyu Baye Khalifa, xam nga, di nuyu ñëpp daal, ku lim da ngay jum, di ko daana ñëpp.
Jaajëf ay ca boobu wooteel.
Waaw, di woo sama waa dëkk rek, Caski, waa Mesere, waa Géejaali, waa Yaxuñay, tundu Mbayaar gi nag bàyyiwuma kenn, man doomu Mbayaar laa, yaa ngi dégg. Di woo sama waa écrit, ñoom Laxaat, ñoom Youssou Sow. Di woo waa Diourbel, bàyyiwuma kenn. Di sant sama sëriñ maam la suñu seexu na, ñooy woo Malick Fall ci bés bi. Di sant sama gaay yi ma àndal, ñoom Jërëde, ñoom Beto, ñoom Baye Fall, ñoom Suudu. Di sant Sidi Jaxate mi nga xamante ne ni moo organisé làmb ji. Mu nekk journée boo xamante ne nii yàgg nañu wane suñu bopp, mais ku ko tardé tardé nga lu bari. Waaw, xam nga dañ ne boobu sax si dafa mën a xeex. Billaahi wallaahi, kii ci kattanu Yàlla bu dëggalee boppam sama xeex ci la ci moom laa koy wone. Xam nga dóor naa fi nit, arbitre yi njëkkante ma ne xool leen lan moo nekk ci loxo yi. Kii bu taxawee man du xam nga Yàlla dafa Yàlla dafa dogal.
Kii lu bokk ak sëñ Gañ. Yow xanaa ngay théâtre.
Yàlla dafa dogal man.
Yow comédien nga de.
Yàlla dafa dogal man. Yaa ngi dégg. Kii lii ma la wax nii, bu arbitre soufflé, bu dëggalee boppam da nga ne boobu cas ki waxoon na ko. Bu dëggalee
Xool appareil bi wax ko, xool caméra bi wax ko.
Bu dëggalee boppam, li ñu boobu cas ki daa mën a xeex, ci moom laa koy wone. Gis nga kanam buy entraîné ak kanam guy dem fii di bokkul, kanam yi bokkuñu. Kanam gi loo ci laal deret la. Billaay walaay taala, sama loxo fu mu la laal nga pare.
Dafa mel ni da nga koo xiif.
Non, xam nga lu tax? Gis nga nit bëgg a bëreeg moom, bu mu tax ngay wax loo xamante ne nii nekkul sa digganteeg moom. Ndax adduna bii day jeex. Comprendre nga? Ñun ay Baay Faal lan. Comprendre nga? Lu ñu wax lu ne dañ koy gëm. Ñun du ñu waxantu. Te man lu ma la wax lu ne, boo ma toppee ba ci biir, su ma la woon suba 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 suba, lam ji day yàq, du ma ñëw, damay xaru suba. Man ñi ma xam xam nañu loolu ci man. Te lamb sama deret la. Lu leer laa lay wax. Mën nañoo ñëw fii sumee ko nga ne waa kii fan la nekkoon, mais fu mu la téye mu rafet. Du dañoo indi boo ñaa di waat lu ne ñu dugg ci. Man ma toog fi ma toog rek.
Jaajëf.
Ñuy waat lu ne ñu dugg ci, mais gis nga moom mi. Wallaay laasim, ci kattanu Yàlla bu dëggalee boppam.
Ngay rajo de.
Jaajëf.
Bu dëggalee boppam du yàgg. Maay woo sama mbokk mbër yi.
Ayca.
Maay woo sama mbokk mbër yi. Di bëggee sama adversaire doomu Mbàkke, ndax ñooy mayante xaalis. Mais dama koy ñaan rek bu bés ba na dëggal boppam. Waaw, affaire bi bañ a yàgg quoi, ñu bañ fee yàggal gaay yi.
Bañ fee yàggal amateur yi.
Bañ fee yàggal amateur yi.
Jaajëf.
Jaajëf.